Ci laa ilaaha illallah la nuy ñaane sunuy aajo. Ci laa ilaaha illallah la nuy musloo lu nuy ñaawloo. Laa ilaaha illallah la nuy ñaane sunuy aajo.
Ci laa ilaaha illallah la nuy musloo lu nuy
ñaawloo. Axlu laay ci laa ilaaha illallah la nuy ñaane sunuy aajo. Ci laa ilaaha illallah la nuy musloo lu nuy ñaawloo. Laa ilaaha illallah la nuy ñaane sunuy aajo.
Ci laa ilaaha illallah la nuy musloo lu nuy ñaawloo.
Axlu laay ci laa ilaaha illallah la nuy waajale ci àdduniya. Ci laa ilaaha illallah la nuy delloo sarax maane. Laa ilaaha illallah la nuy ñaane sunuy aajo.
Ci laa ilaaha illallah la nuy musloo lu nuy ñaawloo.
Axlu laay ci laa ilaaha illallah la nuy doore ci àdduniya. Ci laa ilaaha illallah la nuy delloo sarax maane. Laa ilaaha illallah la nuy ñaane sunuy aajo.
Ci laa ilaaha illallah la nuy musloo lu nuy ñaawloo.
Axlu laay ci laa ilaaha illallah la nuy waajale sunuy julli. Ci laa ilaaha illallah la nuy ñaane ca Raxmaane.
Ci laa ilaaha
illallah la nuy ñaane sunuy aajo.
Ci laa ilaaha illallah la nuy musloo lu nuy ñaawloo.
Mam Seydi ba muy waajal ab delloom.
Buuram laaw
Raxmaan. Mam Seydi ba muy waajal ab delloom.
Buuram laaw Raxmaan.
Mam Seydi la doore liggéeyu jàkkay Yoof, jàkkay Seydi Haramayne. Lay lay la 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 nuy ñaane sunuy aajo.
Ci laa ilaaha illallah la nuy musloo lu nuy
Mam Seydi tisbaar la fa julli barkeeloo ko doyloo baay
ba Maadiyu Laay.
Tisbaar la fa julli barkeeloo ko doyloo baay Bilaay te nan fab leen seen jàkkaangoog jàkkay Seydi Haramayne.
ba Maadiyu Laay. Laa ilaaha
Lay lay la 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 nuy ñaane sunuy haajo.
Laa ilaaha illallah la nuy musloo lu nuy
Mam Seydi sa tisbaar googu ba su korite musalmal
sant saaba ya ñaan.
Sa tisbaar googu ba su korite
musalmal sant saaba ya
Mam Seydi sa tisbaar googu ba su korite musalmal sant saaba ya ñaan. Ngërëm la fa ñaan lu dootul dog ci barkeb Seydi Haramayne.
Laa ilaaha
Lay lay la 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 nuy ñaane
sunuy haajo. Ci laa ilaaha illallah la nuy musloo lu nuy ñaawloo.
Mam Seydi jubóog boroomam roowalay saa xaritu boroomam sanga danga yiw yewen taaru doy képp kuy waare Seydi borom daaru yaa koy wane. Mam Seydi liggéeyal nga Yàlla, liggéeyal nga Baay Laay ba jot seen ngërëm doo si maasum gone.
Mam Seydi ay kéemaan nga àndal te say seede jeexul, ku lam laame laajal ci mag ñi fi ne. Kon Roowalaay Isaa gënal nga nu sunuy ndey, gënal nga nu sunuy baay, te yaa gën sunuy maam, gënal nuy june. Mam Seydi ba muy waajal ab delloom sa buuram laaw raxmaani la doore liggéeyu jàkkay yoo jàkkay Seydi. Mam Seydi ba muy waajal ab delloom sa buuram laaw raxmaani la doore liggéeyu jàkkay yoo jàkkay Seydi. Mam Seydi tisbaar la fa julli barkeeloo ko, doyloo baay ba Mahdi yu laay te naan faf leen seen jàkkaangoo jàkkay Seydi Haramayni. Sa tisbaar googu ba su korite ci la sëlmal sant saaba ya ñaan ngërëm la fa ñaan lu dootul dog ci barkeb Seydi Haramayni. Roowalaay Isaa gërëm ñay teew sa liggéey ba, ka def alalam sa liggéey ba, ak ka ñaan Yàlla àggal liggéey ba barkeb Seydi Haramayni. Mam Seydi gërëm ñay teew sa liggéey ba, ka def alalam sa liggéey ba, ak ka ñaan Yàlla àggal liggéey ba barkeb Seydi Roowalaay Isaa moo jëkk a jël alal def sa saaba ya xas ku ney dolli nan def si nee gi Yàlla gën a yey ci barkeb Seydi. Mam Seydi jëkk a jël alal def sa saaba ya xas ku ney dolli nan def si nee gi Yàlla gën a yey ci barkeb Seydi. Roowalaay Isaa dimanche la ko sos sa waxtu duwaa mu dëppook woo te bay lay ba saaba ya teew si mag ak ndaw ci barkeb Seydi. Sanga bi bay na Dakar yëmbal Caaroy Wakaam Ngor kam mbareen Yoof teew liggéeyal ne gi Yàlla ba ci barkeb Seydi. Maçon ya fa teew am nanu ndam
ci nit ak jinne ñëppay
Bilaay maçon ya fa teew am nanu ndam
ci nit ak jinne ñëppay
Bilaay te njiit la di góor gi Abdoulaye Diop mi doyloo Seydi Aramayne. Lay lay la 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 nuy ñaane suñuy haajo.
Ci laa ilaaha illallah la nuy musloo li nuy ñaawloo.
Maçon ya fa teew am nanu ndam. Oh, si nit ak jinne ñëppay jëf te njiit la di góor di Abdoulaye Diop mi doyloo Seydi Haramayne. Baye Abdou Diop mooy menuisier ba am ndam ji te woon gaaya Samba Yaasin yor feeraaya doyloo Seydi Haramayne. Ko yor dépense ba ñuy toggee la jëm ca liggéeyu jàkka ja Mam Aliyo ci am ji ndam te yaakaar Seydi Haramayne. Lii de Aliyu Silla lan kay wax Ibnu Sadeex mi gëm Baay Laay baayu Asan si la mi wane yoon si diineb Seydi
Haramayne.
Fa yor dépense ba ñuy toggee la jëm ca liggéeyu jàkka ja, Baay Moodu Mbuub am na ca ndam te doyloo Seydi
Haramayne.
Ba miir ba dalee sa bay Seexu Ñaŋ
la ñaan buur Laahu Rahmaani.
Ba miir ba dalee sa bay Seexu Ñaŋ
la ñaan buur Laahu Rahmaani.
Mu delloo ruuga ak wérga ci barkeb Seydi Haramayne.
Laa ilaaha
illallah la nuy ñaane
sunuy haajo. Ci laa ilaaha illallah la nuy musloo li nuy ñaawloo.
Bilaay ba mbir ba dalee sa bay Seexu Ñaŋ
la ñaan buur Laahu Rahmaani.
Wallaay ba mbir ba dalee sa bay Seexu Ñaŋ
la ñaan buur Laahu Rahmaani.
Mam Seydi mu delloo ruuga ak wérga ci barkeb Seydi Haramayne.
Laa ilaaha
lay lay la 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 nuy ñaane
sunuy haajo. Ci laa ilaaha illallah la nuy musloo li nuy ñaawloo.
Roowalaay Isaa keroog ba mbir ba dalee sa bay Seexu Ñaŋ, Mam Seydi la ñaan buur Laahu Rahmaani mu delloo ruuga ak wérga si barkeb Seydi Haramayne. Roowalaay Isaa mu lewu ko teg gaaye sa ngéem, keroog la naa sigi leen Seexu du dem, dafay xëy wàccandoo ak yéen ci barkeb Seydi Haramayne. Mam Seexu Ñaŋ laay moo waral duppee na ko doom ngir gërëmee ko Mam Seydi, te mooy Seydina mi jóg di bégal ci diineb Seydi
Haramayne.
Waaye jigéen day tudd Yàlla ni góor, jigéen day dugg jàkka ni góor, jigéen ñaaroot lu tooyal sima sa teenub Seydi
Haramayne.
Jigéen day ñaani wérde ni góor, farlu matal ay tasabam, jigéen day koor di natt zakaat ci diineb Seydi
Haramayne.
Jumaa jooje roowul laay moo ko tabax, Baay Seydi Thiaw def ko jumaa, jiital doom ja muy Abdoulaye ka siiwal Seydi Aramayne.
Laa ilaaha
lay lay la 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 nuy ñaane sunuy haajo.
Ci laa ilaaha illallah la nuy musloo li nuy ñaawloo.
Bilaay roowul laay moo ko tabax, Baay Seydi Thiaw def ko jumaa, jiital doom ja muy Abdoulaye ka siiwal Seydi Haramayne.
Laa ilaaha
lay lay la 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 nuy ñaane
sunuy haajo. Ci laa ilaaha illallah la nuy musloo li nuy ñaawloo.
Jumaa jooje roowul laay moo ko tabax, Baay Seydi Thiaw def ko jumaa, jiital doom ja muy Abdoulaye te siiwal Seydi Haramayne. Baay Abdoulaye mooy ilimaan ja am ndam jiite woon gaaya, gannaaw ga mu jox rakam ja Bachir mi doyloo Seydi
Haramayne.
Baay Abdoulaye Thiaw dundal te wér lool, sanga bi sax fi lool, yàgg fii di leer, yaa fi toogal Limaamu Laay di xalifa Seydi
Haramayne.
Yàlla buur bi nag ñu fayal Seydina Limaamu fay gu rafet, fay njaboot gi fay ñëkk a gëm, fay ku goy ci Seydi Limaamu.
Ci barkeb Seydi Haramayni. Yàlla buur bi nag ñu fayal Seydina Limaamu fay gu rafet, fay njaboot gi, fay ñëkk a gëm ci barkeb Seydi Haramayni. Ma gàllaajoo di daw la nga bañ, di jëf sa ndigal su ma ko gisee, te soo teewul ma gën caa gaaw di lay yaakaar ba retwaane.
Laa ilaaha
Laa ilaaha illallaah la nuy ñaane sunuy haajo.
Ci laa ilaaha illallah la nuy musloo li nuy ñaaw.
Shérifo shérifu ma xuus sa géej gi di joow, seenuma mool mu langoog man, kon dal naa way te bàkku ne mbaam mbulaan nga te yaa di ndaanaan.